Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu ñëwaat ci wax yi ubbiti classe yi nga xam ni nguur gi tàmbali woon na cee dox ay jéego. Nit ñi wax ca, wax ko ñàkk a mën a nekk gi. Syndicat yi wax ci, parents d'élèves yi wax ci, yenn sax ci parents d'élèves yi, ña ca des ñoom ña nga ne yàcc ba tey. Professeurs yi wax ci, ñépp ñu war a wax wax ci, xamal leen ne du lu mën a nekk, c'est pas opportun, maanaam méngoowul ak jamono ji. Waaye waxuma la ñàkk méngoo ak jamono ji, waaye lañ ci war a taxawee ci wàllu moyen, jumtuwaay amul. Nit ñi di leen ko wax, di leen ko wax, di leen ko wax, ñu def ko jikkoy xorondoom daj rek waaxu ba ñu dem ba mu des 2 fan ñu ne bàyyi nañu, ba ñu des benn guddi sax laay wax. Loolu mooy wane ne kon échec amoon na fa. Waaye xam nga baadoola du jub gàcce te àggul. Ñu nekk ca di laam-laamee, di laam-laamee ba fan yi dégg nga ko, ñu bàyyi ba yëf yi sedd, ñu ne ay ca léegi dañuy delluwaat le 25. Am nañu ko wax moo wér léegi, saa yu France àddoo, Sénégal àddu ci ginnaawam. Kon loolu mooy buumu njaam gi ñuy wax daggagul, daggagul. Ñoom nag ñoom ñoo yeew seen bopp buumu njaam ci seen loos, tant pis. Waaye ñun ñii di ay citoyen, gëm suñu bopp, gëm suñu réew, kenn du ñu yeew buumu njaam. Loolu du am mukk, incha Allah. Lépp lu ñu war a bañ, dañ ko bañ, wax ko ca kaw. Bu laajee jëf nag, daañu àgg ak yéen ci jëf. Lu ci nekk nag étape lay xaar. Seeni doom nekkuñu fi yéen, yéen a ngi ca sànni seeni doom ca réewi Europe ya, fa la ñuy jàngee ci condition yi gën. Kon du ngeen dikk dañu emmerder ak ouverture des classes boo xam ne bi amul sens. Les moyens ne sont pas disponibles, c'est pas opportun. Même observation yi leen nit ñi joxoon ñoo fi nekk ba tey, te benn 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 tontoogu leen ci. Masque bi ngeen bëgg a jàppaloo xale yi ñu tey ñu koy takk pendant toute une journée, ministre de l'Enseignement supérieur mënu koo takk 15 minutes. Nawet baa ngi nii di ñëw, tàngooru nawet xam ngeen ko, classe yi dafay metti, école yi yu ci bare dañuy taw. Am na école yu amagul eau courante, amaguñu ndox, amaguñu douche. Diggante bi nga xam ne moom la ñu war a sàmmonte ba tey amagul. Waaw, léegi ma ne nañ waxante nag dëgg nag, mbokk yi nag. Seen corona bii nga xam ne moo taxoon ñu ciy sonn ba ne dañ ub classe yi, nañ nangam nangam nangam. Ma ni corona boobu, yéen wax leen li ci am. Nit ñi day waxatuma la xiini mii ni de, tollatuñu ca. Nit ñi tollatuñ ci xiini mii ni, dañ ko gëmatul, parce que yéen a créé condition yu tax nit ñi gëmuñu ko. Les gens sont frustrés et blasés. Chiffres yi ngeen di wax yépp, nit ñi déglootuñ ko. Def leen sondage, koo laaj mu ne waaye bu leen ma waxati ñooñu, waaye dégluwuma ñooñu. Leen xam ngeen bu baax li fi am. Même mbedd mi boo doxee, nit ñi dañ leen di forcer ci takk masque. Alkaati yee leen di sañaxal, mais nit ñi takkatuñu masque sax niñ ko daan takkee ca ba ñu demee ba mbir mi jaaxle. Nit ñi waxtaaneetuñu corona, intéressé tu leen. Corona xewwi na. Loolu tubaab di wax, loolu ngeen doon wax vivre avec le virus. Les gens ne vivent pas avec le virus, ils ne vivent plus avec le virus. Looloo fi am. Vivre avec le virus et ne plus vivre avec le virus moo fi ne. Ñoom jàppatuñ ne sax virus am na fi. Nit ñi sóoraaleetuñu virus léegi, ils s'en fichent. Xanaa yenn yenn ñi nga xam ne xëy na ay paale nag ñangeen yu ragal dee nag ba mu jéggi dayo, wala ñu yor yenn at te xamuñu fu ñu jëm, mais nit ñi gëmatuñ leen. Vous avez foutu le bordel. Te yéen, vous n'avez rien à perdre dans cette année scolaire. Xaalis bi ngeen di wax, waxagu leen ko, leeragut. Vous avez parlé de milliards, patati patata, école bi gisagu ci dara. 25 ngeen wax, on vous attend ndax ñu xool ndax moyens yi ngeen doon wax di ngeen ko génne ba ndax mu génn wala du génn. Waxoon nañ leen fii ne leen vous avez 5 mois devant vous pour préparer une année scolaire sereine l'année prochaine avec des moyens. Dana fekk xëy na corona bi deñ wala boog mu wàññeeku. Nous avons le mois de juillet, août, septembre, octobre. Bañ ko waxee léegi benn weer dem na. Pen perte ngeen temps ngeen di préparer waat ay stratégie, amu leen ko. Vous n'avez ni les moyens ni les stratégies pour faire face. Kon noppal leen nit ñi ci seen slogan yi ngeen di def di ko sànni ci ngelaw li. France du ngeen France, France du yéen, xam ngeen ko. Vous n'avez pas le centième des moyens dont dispose la France, dont disposent les États-Unis. Ngeen ñuy sonal ci ay wax. Ubbi leen classe yi ndax nit ñi am jàmm, et vous verrez les résultats. Su fekkee ne nit ñi, dama la ne waxoon naa leen ko, même version bi laay delloo si waat. Vous avez 15 jours à partir de l'ouverture des classes. Soit le virus se propage et vous en serez responsable. Virus bi day tasaaroo, yéenay responsable. Wala virus bi tasaaroowul, ñu xam ni da ngeen ñu doon nax, y a pas de virus. Looloo fi am. On vous attend 15 jours après le 25 et lépp dana leer, incha Allahu. Lii nga xam ni moom la ñu doon wax muy corona, ñëpp xeex ci, taxaw ci, ku ci ne def ci sa fulla ak sa fayda ak sa jom, def ci sa ngor, jël sa temps yépp consacré ko ci. Ñu dem ba yàgg muy nuroog cinéma, comédie, théâtre ngeen di def. Ouverture des classes bii nag, ci la seen lépp di feeñe. Ouverture des classes bii, ci la lépp di feeñe. Dox leen ba ngeen ubbi ko ba pare. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.